Jëf mbokk internet yu 4appuis, mbokk yi nuyu nañ leen, ziar leen. Mbokk yi nag tey danoo dem ba Saawere, Saalum la ñu leen indil tey Mouhamed Al Faris. Bu ngeen déggee Al Faris nag xam ne borom xam-xam la, kàngam la ci li muy def. Suñ borom may ko ci wàllu ñaan Yàlla, ci wàllu wu nekk wu doomu aadama di yittewoo, moo xam-xam sa biir, xam sa biti, lu waay bëgg ci xéewal ak wërsëg, boo ñëwee ci moom suñ borom mën na koo sottal. Mouhamed borom Saawere la leen indil tey Saalum. Ñu nuyu ak moom, nuyoo ak yéen, dugg ci biir waxtaan yi. Mouhamed, ñi ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal ci 4appuis.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen tatagal, di leen wax maa ngi rafetlu seen teewaayu fii. Di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullah seen nuyoo.
Borom Saawere ca Saalum, yaa ngi Saawere Saalum di faj aajoy jaam yi. Tey nag suñ borom womat la ba indi la Ndakaaru. Mouhamed, ñi nga xam ne ñi ngi jàkkaarloog yow wala ñu dëkk ak yow ca Saalum, doyloo la ci seet ci wàllu ñaan Yàlla. Ku la bu la nit di seetloo, nooy def ak moom?
Waaw, seet moom mooy buntub ñaan. Des fois nit dina la woo, soññ la ci mbir ni la lii laa soxla pour nga defal ko sa la bëgg. Waaye man du ma nangoo jëflante kenn lu dul dama xool xam biiram ak bittiam. Ndax loolu dana yombal nga xam dëgg-dëgg fi nga koy jaar. Dina yombal nga mën a xam dëgg-dëgg li nga koy saafaraal. Incha allah.
Macha allah, Mouhamed a ngoog. Mbokk yi, yéen a ngi gis numéro bi. Mouhamed, ñu ñëw ci wàllu kaaraange. Gis nañ la nga yor ay yëf de muy dox ci kaaraange, tubaarkàlla. Waaw.
Waaw, lii nag.
Tànk yi, lii tànki lan la?
Waaw, lii tànk tan la.
Tànki tan.
Ndeyjoor la ak càmmooñ.
Ma xool ko. Defal nii ma xool. Laa ilaaha illallaah. Tànki tan Moom ci lu muy dox?
la, ndeyjoor ak càmmooñ. Benn bu nekk nag dafa am façon bu muy dox ci doomu aadama. Ndeyjoor ak càmmooñ la.
Waaw.
Bu fekkee ne yaa ngi koy liggéey wala yàgg nga koo liggéey, te liggéey bi ngay liggéey mu doon loo xam ne maîtriser nga ko, di nga xàmmee ban moo si ndeyjoor, di nga xàmmee ban moo si càmmooñ. Benn tànk bi nag, lépp loo xamante ni dafa nekk ci yow te nga yittewoo mu dem, maanaam muy xeetu njaay. Li nga xamante yéen a yëngatu si wàllum jënd ak jaay.
Waaw waaw.
Lépp loo ko mënta dugal ci kàttanu Yàlla, incha allah, bu si Yàlla àndee, loola dina jugee si sa loxo te dina si jugee jugee bi nga ko bëggee. Bu fekkee ne beneen façon tànk bi la nag, lépp fépp foo ko wékk jàkkaarloog moom, dina la omatal wërsëg, andi la ko comme ni nga koy sàkkoo si kàttanu Yàlla, incha allah.
Waaw. Kon tànki tan yi moom ci kubbikaay ak wërsëg ci lay dox.
Incha allah.
Mouhamed, ñu ñëw ci wàllu kaaraange. Am na yu ma la gis nga wekkoo ko, gaa yi tuddee la borom bagaas yi. Mouhamed mooy borom bagaas yi. Yi nga wekkoo nii, bu nu dikkee ci wàllu kaaraange, nee nga ma kaaraange moom yamoo ceeg ku Yàlla bind. Nooy def ak kaaraange?
Waaw, kaaraange du ma xeebal ñu koy liggéey.
Waaw.
Kenn ku nekk ne am na lu la Yàlla dénk. Waaye kenn ku nekk côté ba nga mënee.
Waaw.
Bu la neexee mën nga fa bàkkoo. Ndax dara génnul alquran. Xataa sunguf sax. Kaaraange nag ñu ngi si liggéey façon xeetu yaani maanaam xeetu cosaan yu yaatu. Li si njëkk, lu mel ni tan. Ñu ngi ko siy liggéey. Si liggéey bu doy waar, boo xamante buñ ko liggéeyee def si yañ sa war a def ba pare, dañ ko bàyyi si lu mel ni xeetu armeel.
Armel.
Bàyyi ko fa, dina fa diira diira bu xaw a Sa nañ koy sàkkoo daal.
yàgg. Waaw.
Ñu jox la ko nga koy jëfandikoo. Buñ la ko joxee nga koy jëfandikoo, may nañ la tamit. Booy tëdd del tëdd ak moom. Gis nag dina la dikkal.
Waaw.
Waaye bu ragal bu boobaa.
Ah, di nga gis dara.
Di nga gis.
Waaw.
Du nekkul da ngay gis sax mu jeex.
Waaw.
Da ngay gis dana lay dikkal.
Da ngay gis lu bari.
Waaw, waaye bu ragal.
Waaw.
Tan fu metti dee lu mu sori sori.
Waaw.
Ak fu mu mënti nekk.
Waaw.
Dina xëy dem lekk ko ñib si waat.
Tan, waaw.
Loolu gis-gisam la wala suñ borom ma ko mooñaaleel.
Dëgg la, suñ borom.
Ci loolu la ñuy sukkandikoo nag ba mën see liggéey yi ñu ciy sàkku ci moom ci kàttanu Yàlla.
Nga xam ne fu mu mën a nekk dana fa dem ñëwaat ci jàmm te dara du ko dal.
Te ñaar yi rek moo ko may.
Waaw.
Gis-gisam.
Gis-gisam.
Leneen li nag la sa topp, loolu suñ borom moo ko mooñaaleel.
Ci wàllu kaaraange daal, kon ku ñëw ci Mouhamed Al Faris sa xel mën na cee dal, maanaam li naan belende moom mën nga koo def.
Waaw, du ma si bàkku nag.
Waaw.
Waaye am na lu ma sama borom dénk.
Ci jamono jii ci nga xam ne xew-xew yi bari na, dee yi bari na, accident yi bari na, yow kaaraange moom da nga koy assuré nit. Wax nga ma ne di nga ko ci liggéey ci wàllu tan, waaye di nga ci liggéey it ci leneen ci kaaraange.
Moo tax.
Waaw.
Bëgg la tënkal rek.
Waaw.
Comme que jot amul.
Waaw.
Te jaamu Yàlla ñi ñuy yittewoo.
Waaw.
Dama la ko bëgg a tënkal rek, ma wax la ni la façon yi ñu ci mën a liggéey façon bu bari na ak yoon wu nekk yoon wañ koy jaaree.
Bari na.
Incha allah, pour ma tënkal la ko rek.
Waaw kay. Mouhamed Al Faris, bu nu dikkee ci wàllu kubbiku ak wàllu samp nit, nee nga ma yow moom koo xasa samp saye jeex na.
Waaw, samp dafa bari façon.
Waaw.
Dafa bari yoon. Dinañ samp nit ci wàllum sarax.
Waaw.
Dinañ samp nit ci wàllum càngat. Waaye nag samp doomu aadama dafa doon loo xam du liggéey 3 fan, du liggéeyum 2 fan.
Waaw.
Des fois nit woo la sax ni la di la ñaax ci benn mbir pour nga liggéeyal ko ko. Waaye sas ba nga ko war a sasoo.
Waaw.
Moom da koy maam da koy yombal daal ba yaakaar ni lii daal lii rek laa war a wax, nga defal ma ko lii mu sottee ci loolu. Samp dafa am yoon.
Dafa am yoon.
Dafa am yoon.
Yoon wi lan la, yoonu samp?
Yoon bi nag yaakaar naa bu ma toogoon fii du la ko leeralal du fi jug, du fi jeex.
Dafa bari.
Dafa bari. Moo tax du ma ni mën naa ko, waaye suñ borom may na ma ci. Képp ku ma sampal ak samp ba nga bëgg ñu sampal la ko si kàttanu Yàlla, la tax nga doon samp di nga si yëg sa bopp incha allah.
Samp ci wàllu bëgg ndombal tànk, samp ci wàllu nekk ci place bëgg faa féete kaw, yooyu yëpp Mouhamed da ciy def.
Samp bi nga xamante lépp lu bépp doomu aadama buy dund ci kaw suuf, la nga yittewoo pour ñu bàyyi la ci xel, ci wàllum koom-koom, ci wàllum tur ak ci wàllu lu mu mën a doom, mën nañ la see sampal ci kàttanu Yàlla incha allah, nekk soob na suñ borom.
Bu ñu gisee Mouhamed, macha allah, suñu mbokki soxna yi, maanaam jigéen ñi daw wuti ko, ndax nee nañ Mouhamed nopp moom yamu cee kenn. Bu la defalee nopp moom li nga bëgg ci sa waay mbaa ci sa borom kër da nga koy am fi saase. Nopp.
Waaw, mbirum nopp dafa yaatu te ndeysaan sama mbokk yi kenn ku nekk ak siy wax.
Waaw.
Mais nag dafa am lu sew lu si laxasu.
Mooy lan?
Nit dana ñëw dina noobloo ni la man dama dem ba sonn. Des fois sax ndeysaan mu ni la kilifa diw jox naa ko sama xaalis bu bari, mënatuma koo jot téléphone, wala ñu ni la kilifa diw liggéeyal na ma, jox naa ko sama xaalis, dama koy woo sax du ma jël, wala liggéeyal na ma ba ma jot liggéey ba waaye sax mënul maa wax na ma koy defalee.
Waaw.
Ku ma woo jot ma, ku ma message su ma amee sama jot dinaa la tontu. Waaye nag dafa bëri ay yoon.
Waaw.
Xanaa xamoo ne nit dana ñëw di la noobloo ba sonn gisoo ko, raxasal ko yaramam rek.
Yaramam set.
Raxasal ko yaramam laa la wax. Yaram bu set lu mu mënta am ci àdduna, est-ce que am na?
Dëgg la de.
Man bu nit ñëwee di ma noobloo, boo nee ma noobloo naa ba sonn yëguma ci sama bopp rek.
Waaw.
Damay raxas sa yaram. Ak façon ba ma ko mën a raxase, moo xam ci alquran, moo xam ci cosaan. Su ma ko raxaselee jox la ya nga war a àndal ba pare, soog a jubla ca ndaw sa nga soxla wala si góor ga nga soxla. Du ma ñëw nag nopp ko. Su ma liggéey loolu ba pare, dama koy wooj.
Waaw.
Bu ma ko woojee bu ñëwee ma dott ko, su ma ko doppee soog laa defal nopp bi nga xamante ni moom mooy sàkku si moom si kàttanu Yàlla incha allah.
Wooj.
Du ma ni mën naa ko nag, waaye li ma siy liggéey suñu borom rus na ma si, li ma si sàkku maa ngi ko siy am. Incha allah.
Kon nopp moom ba ku ñëw ci yow bu ci Yàlla àndee li mu bëgg moom dana ko am.
Si nem som na suñu borom incha allah.
Mouhamed, ci wàllu ñaan Yàlla ak yow ni nga koy defee, sa tërbiya, sa sàkku xam-xam, dégg naa sonn nga ci lool.
Waaw, sama jaar-jaar boobu nag.
Waaw.
Yaakaar naa ni mënumaa toog fi di ko wax. Ña ma xamoon démb ñoo mën a toog di ko wax, waaye du man.
Dëgg la.
En tout cas xam-xam daf ma jaral. Dama bàyyi dara pour def dara. Moo tax mu sonn si. Nit ki nag ku bàyyi dara di def dara, nga topp ko ay at di ko tarbiyu.
Waaw.
Di si sonn, di si dégg lu nekk, di si ñu la si wax lu nekk. Yaakaar naa boo toogee rek, fexeel ba bal boo centré nay doon bii. Loolu rek laa si mën a leeral.
Kon turu Mouhamed borom bagage yi tëbut tëb rek ñëw, daa am foo jaar.
Waaw, xëy na ñama jaaral ci ay bagage, ñoom seen bagage yooyu ma jaar ñoo si yëg seen bopp ba mu ne ma koy wooyee, waaye man sax du ma siy faral di jaar si.
Waaw.
Du ma siy faral di jaar, waaw.
Mouhamed, bu nu ñëwee ci wàllu bayre, ci wàllu ubbikaay fi réew mi toll, surtout ndaw ñi, sama mbokki ndaw yi sax laay wax, ñi nga xam ne ñoom ñu ngi wut dara mu tëleen, ah macha allah, xëy am ay jafe-jafe pour joxe dépasse sax wala am dara da leen di të. Mouhamed yor na ubbikaay yoo xam ne moom ñi ci jaar ak moom ñëpp gis nañ ci seen bopp, macha allah.
Waaw, ubbikaay boobu am naa si boo xamante ni sax sama soxna damay faral di ma ko tooñee.
Ah.
Waaw, ndax boobu maa ngi ko tuddee toog muy dox.
Toog muy dox.
Toog muy dox, xam naa ne balaa ngeen yeeweeku.
Waaw.
Ku ne
Ah waaw, mën na.
Soxna si day faral di ma ko tooñee naan ma toog muy dox bi moom kañ nga ma si mosal.
Ah, wax na dëgg, jox ko ci nag.
Dinaa ko si jox, waaye lépp loo gis rek dafa bëri ay façon. Toog muy dox boobu, tooguñ toog rek tuddee ko ko.
Waaw. Waaw waaw.
Waaw, man mi mosuma ko tuddee.
Ndeysaan.
Nit laa ko liggéeyal, liggéeyalaat ko. Dama ko doon liggéey, fa ma ko fekk ak fa ma ko yóbbu changement am. Mu ne ma bii de sëñ bi daanaka mën nañ ko tuddee toog muy dox.
Mooy toog muy dox.
Loolu moo waral tur bi. Ba nag Yàlla ngi ma siy defal jàmm, li ma siy sàkku maa ngi ko siy am. Macha Allah. Wax dëgg Yàlla, Yàlla ngi ma siy defal li ma siy sàkku.
Yàlla ngi ciy dimbale bu baax a baax.
Bu baax baax.
Ci toog muy dox boobu dégg naa ndaw ñi moom sonal nan la ci lool.
Waaw, sonal nañ ma ci lool sax. Te bari na wax dëgg Yàlla ñu ma koy liggéeyal. Moo xam fu waay mën a nekk, bari na ñoo xamante ni maa ngi siy jëflanteeg ñoom. Waaw, Yàlla ngi ma siy defal sutura. La tax ma leen koy defal tamit maa ngi koy fekk si ñoom.
Macha Allah.
Li tax ñoom it ñu koy jël di ko def seen yaram tamit ñoo ngi koy gis, kon loolu sant Yàlla la.
Mouhamed, bu ñu ñëwee ci fi ñuy tëje mooy am na boo xam ne bari na luñ koy gis, ñi koy présenté bari na, sëriñ si koy wane bari na, muy wàllu kàttan. Waaye yow moom nee nan Mouhamed xaw ma lim dëkk Saaluma tax xaw ma, waaye bi nga ci yor moom gaa yi nee nan kenn yoru ko ci.
Waaw, wàllum xam-xam du ma ni Saalum rek ko mën.
Waaw.
Waaye am nañ fa as tuut si doole.
Waaw waaw.
Du ma ni Saalum rek ko mën xam-xam. Xam-xam.
Waaw.
Du ma ni Saalum rek ko mën.
Waaw.
Waaye am nañ ci tuut as doole.
Ndeysaan.
Moo xam ci wàllum alquran. Moo xam ci wàllum Sunguf.
sunguf.
Xataa ci wàllum sarax sax.
Waaw.
Mbir mi dafa yaatu sëñ bi.
Waaw waaw, moom kay Waaw.
wàllum kàttan googu ngay laaj. Bëri nay façon yu ma koy liggéeyee. Maa ngi koy liggéey ci awraw nag.
Awraw nag.
Ngeen baal ma ci kàddu wala ci awraw bëy.
Wala wow bëy.
Ak yeneen façon xeet yoo xamante ni ñu ngi ko siy liggéey. Xataa ci alquran sax. Yàlla mi ngi ma siy defal sutura. Nit nag du bàkkoo li la suñ borom defal. Da ngay fexe di ko sant rek. Mu mën na di la dolli yeneen xeet yow yaakaar yow woon.
Ndeysaan.
Waaye seen lii ngeen ma tiimale.
Waaw.
Du tax may bàkkoo ni mën naa lii.
Ndeysaan.
Lépp lu nit am rek na ko santoo suñ borom.
Ndeysaan.
Nem bëgg na mu dolli la.
Macha Allah. Waaye wàllu kàttan wi moom damay gis da nga ciy jëflanteeg ay mag, waaye dañuy mel ni ay gone rek, boroomi 20 ans.
Waaw, maanaam tegal lay vocal sax bu mënoon lu jàppandi.
Waaw.
Dama lay jox nga déglul sa bopp.
Ndeysaan ndeysaan.
Maa mënewut di wane xeet yooyu.
Waaw waaw, xeet
Man maa ko mënewut.
Macha Allah Mouhamed, ñi nekk wàllu bitim réew, mbokk yi yéen a ngi gis numéro yi mi ngi ci écran bi. Waaye gars yi nekk bitim réew de sonn nan lool ci këyit ak ubbiku.
Ndeysaan, wàllum këyit de. Des fois ndeysaan daf nit def ma si woo.
Waaw.
Wax ba dama si mujj am si kersa.
Ndeysaan.
Man nitu kersa laa.
Macha Allah.
Mais nit bu waxee rek dama si am kersa.
Ndeysaan.
Waaye de bëri na ñu ma siy jëflanteel.
Waaw.
Du ma ni mën naa ko nag. Mais Yàlla nga ma siy suturaal.
Macha Allah.
Li ma siy sàkku maa ngi ko siy am. Kon loolu rek sant Yàlla la.
Sant Yàlla la, waaw.
Loolu sant Yàlla la. Kon nag alhamdulilah. Foofu rek laa si mën a yem ci wàllum kayit.
Macha Allah, mbokku internet yi, Mouhamed Ngok moom lañ leen indiloon tey, borom Saalum, Mouhamed Al Faris. Al Faris nag fu ngeen ko déggee moom borom xam-xam la. Lan ngay tàggoo ak mbokk yi lay seetaan?
Waaw, sant Yàlla rek. Julli si yonent bi. Ñaanal waajur yi ñu fi dese.
Macha Allah.
Liñ fi yor du pour ñun. Xëy na suñ borom da koo jaarale si ñun. Waaye nag mënuñ lu dul partager waat ko jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla yee ko tax a jóg.
Moo xam ñu defal la ko la nga siy sàkku am ko, wala nga la nga siy sàkku nga ñàkk ko siy gis.
Macha Allah.
Lii nag Yàlla wàcceewut ko pour benn mala. Wàcceewut ko pour leneen, da ko wàccee pour doomu aadama yi di si jëriñu. Moo xam nga gëm ko wala nga ñàkk koo gëm. Loolu rek mooy li nga xamante ni mën naa ko see leeral muy ak tuuti.
Macha Allah. Yi nga ràngoo nii ma xool ko yii nii.
Waaw.
Yii de moom ba yee yii doy na waar.
Bii de maa ngi koy liggéey bopp ñàngoor.
Bopp ñàngoor. Est-ce que jaan?
Ñàngoor, waaw, bopp ñàngoor laa koy liggéey.
Waaw.
Yaakaar naa yéen ñii toog képp lu fi nit am am fit.
Waaw.
Ñeme moo toog jàkkaarloog ñàngoor.
Ah, man de ñeme ma ko.
Wala en distance ngay def ak moom.
Man de ñeme ma.
Si laa koy liggéey, sox si li ma si war a sox. Liggéey ko na ma ko war a liggéey si kàttanu Yàlla incha Allah.
Macha Allah.
Lépp lu la nit di sànni si wàllum liggéey bu ñuur, liggéey bu ñuur la bu ñu la ko waxee.
Waaw.
Mooy xeet yu demee ne xeetu kortu.
Kort.
Wala xeetu liggéey yoo xam day laaj ay tuur deret.
Waaw waaw waaw.
Boo ko defee ne ma la ko waxee si kàttanu Yàlla incha Allah. Lépp luñ la si sànni na nga toogal sa te dalal sa xel, xam ne day dellu ci comme lu jigéen. Te nag mën nga koo gis jaxaran ci moom. Mu leer na la kii Même bu la boo xamoon ne yow kii yow la doon def, am na kum doon laal ba lii dal ko si.
moo la ko def.
Ndaxte dinaa la waxal boobaa.
Waaw.
Ku la yéene lu bon.
Waaw.
Si wàllum lu ñuul.
Waaw.
Buy dellu ci moom na muy mel, façon bu muy mel, dinaa la ko leeral, mandarga yi ma lay jox.
Waaw.
Dinaa la ko leeral ci kàttanu Yàlla incha Allah.
Est-ce que Bëgg nañu mbokk yi. Kon Mouhamed a ngoog, borom Saalum Alfaris, numéro yaa ngi noonu ci écran bi. Bu ngeen ko woowee, seen aajo mën naa faju de. Woo leen ko gaaw. Jërë ngeen jëf, kontaan nañu.